Colobane ak Sandaga, rue Saint-Zoro, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne moo demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dépal ba ko daa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fa ñëwaat. Nu xaar ba xam ki woote bëgg jot président de la République ko kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax?
Ça Alhamdulilah kay.
Ablaye Diaw, Ablaye Diaw bu RFM.
Ah, sëñ Ablaye.
Waaw, Ablaye Diaw, journaliste sport.
Diaw, naka def?
Mbaa yéen ngi am jàmm bu baax?
Ah, sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka coono yi?
Waa, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Waa, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Ablaye, lu waral sa woote?
Du seetaan ngeen match bi?
Ah, mooy match su kii bi.
Mooy match amical bi te ñu doon ñu 3-1. Man seetaan naa ko, seetaan naa ko. Démb la wala neuf.
Ah, démb, ah kon day waaw, kon xëy na.
Te gis nga.
Waaw, ndax man je ne suis pas footballistique quoi.
Waa, gis nga ba biñ ñu dooree 3-1.
Waaw.
Waaw, léegi nag loolu mënoon naa ñàkk te xam nga. Ñu ngi waaj a am Mauritanie. Léegi moo bëggoon nga jox ma président de la République. Ndax mu mën a jokk ki nga xamante ni mooy ministre bi. Ak après mën a wàcc ci fédération bi. Su fekkee mën na jox ma président.
Non, président dafa jàpp ni de.
Ah, d'accord.
Dafa jàpp ni dafa nekk ci benn réunion pour ci affaire kii quoi.
D'accord, léegi xaaral ma wax la rek.
Waaw.
Nga transfert ma sama message ci moom.
Waaw.
Nee ko daal.
Waaw.
Li nga xamante ni moom la ñu dóor 3-1.
Waaw.
Xam naa ni peut-être xale yi.
Waaw.
Jàmbaar la nu, waaye corona bi. Dafa dox ci seen biir xel. Ba tax dañ ko doon bàyyi xel. Ndax xam nga am wóolu wuñu woon à 100%. Xale yi démérité wuñu. Ndax bu ngay fàttaliku, en 82. Am nañ ci benn équipe bu nekkoon Pikine.
Waaw.
Booba sibiru bi amoon na.
Waaw.
Ñoom Calan, yaa ngi fàttaliku Calan?
Calan.
Calan Pikine la nekkoon. Benn équipe bu mag bu nekkoon Pikine, ñoom Lamine Niang.
Dama koy dégg rek.
Amoon na ci benn góol bu ñuy wax Émile Konaté. Moom ndeysaan tànk yi dafa guddoon, mën a gaañe.
Ah.
Léegi gis nga.
Du Modou Gueye wala bokkut ak Modou Gueye, Mamadou Gueye?
Déedéet, Modou Gueye mooy président AS Pikine bi.
Waaw.
Waaw, ca jamono yooyu. Moom daan na football, waaye xam nga dafa ragaloon ku ko gaañ.
Ah waaw, ndax
Waaw, moo taxoon te xale yi ragaluñu ku leen gaañ, mais dafa fekk ne corona bi dafa nekkoon ci seen bopp te ñu doon moytu lu bari. Ndax Idrissa Gana Gueye, wax dëgg Yàlla, doxal na bu baax, ndax xale bu jàmbaare la. Léegi da doon moytuwaale, xam nga kon naar mën na corona te doo ko yëg, ndax xam nga Maroc bari woon na fa. Léegi ci match bi nga xamante ni mooy ñëw, nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax Mauritanie la ñu am.
Mais Ablaye.
Waaw.
Mais yow, carrière Mané, carrière Sadio Mané, loolu nga defee ni xawuta luus tuuti tuuti wala?
Carrière Sadio Mané de, Sadio jàmbaar la, jàmbaar la, loolu kenn weddiwu ko te luusut. Ndax xale la, mu ngi soog a juddu, mu ngi doog a fett cib nen. Am na ci yeneen yoo xamante ni mu ngi ci carrière am. Débuté gul sax la ma war a def, ndax xam nga booy football ak tubaab, duñ la bàyyi à 100%. Dañuy lay ci rek, ndax bëgguñu mu persévérer bu baax a baax. Waaw, loolu dafay am. Ñu ngi am Mauritanie. Te gis nga Mauritanie, bu dooree Sénégal, da koy jaral lu nekk ci àdduna. Mën na yaakaar ni France la dóor. Ndax xam nga ñoom dañoo ne suñu concurrent yoo xam ne am nañ jàmm gaa. Waaye nag am nañ seen benn joueur bu ñuy wax Melxa.
Ma?
Melxa, Melxa.
Mela.
Melxa kooku mooy seen joueur bi gën a mag ci Mauritanie.
Nu mu tudd?
Melxa, Melxa la tudd.
Tonton Ablaye.
Waaw.
Votre correspondant n'a peut-être pour le moment.
Waaw, te xaaral ma wax la, dem gis nga Ndar Géej.
Non, sa heure jeex Sa heure jeex na.
En 1940.
Tonton, sa heure jeex na.